Machine ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu.
Fallu laay malaawo mooy borom ndindi.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, seen mbokk, seen xarit Bëgg Fàllu, géwélu Cheikh Mamadou Fadal, mooy indil produit yu baax lool ci ko am ndoxum siti mu sonal ko. Ñu leen di présenté garab gii ñuy wax mburaakem dindi. Mburaake la mu baax ci ko am ndoxum siti wala hémorroïde, ballonnement wala faiblesse sexuelle, ku biiram di met wala sa biir di jooy wala seere sonal la lool. Mburaake la moo xam ne baax na ci lool. Indil leen nag taw féex, muy garabu ndoxum siti, ak saabu taw féex, muy gaamu taw féex di faj ndoxum siti, efficace lool. Yooyu mi am ndoxum siti muy tàng sa yaram, mbaa mu koy xasan, wala muy lëndëmal say bët, wala muy jàpp sa yaram di ko fas muy tàyyel, wala muy xar say tànk, ah, taw féex baax na ci. Ñëw leen ngeen essayé ko.
Sëriñ Fallu baayu mbeen benn.
Mu indi leen nag garab gi ñuy wax vite fait, muy faj néew kàttan. Koo xam ne da nga am néew kàttan ci wàllu sëy, wala li nga bëgg a satisfaire sa soxna dëgg-dëgg mënoo ko, ñëwal nga seet si Bëgg Fàllu ci numéro téléphone yi: 77 052 74 86, 76 943 08 97.
Zalika Fallu laay ni
Ak seen mbokk, seen xarit Bëgg Fàllu, géwélub Cheikh Mamadou Fadal.
Am na ku ñëw ci moom ne ko: Galas Sëriñ Fallu baayu mbeen, man de dama la bëgg Sëriñ Fallu lu ma ci góobe.
Asalaamaaleykum waa internet Bëgg Fall TV, ziar naa leen yéen ñëpp di la nuyu. Man la Maguette nag. Comme tey ñetti fan yëpp dafay taw, ñu bëgg a dugg Kër Massar Boune, xool nan la ñuy dundee ndox bi ak sama gars yi. Ñëw leen ñu dem. Gox bi seet si leen ak ndox mi ni mu mel ak ñoom, ñu laaj leen seen xalaat, kan moo leen war a jàppale ci ndox mi. Maman, naa def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Waa ndox mi moom dafay am chaque année wala mi ngi doog a am?
Waaw, maa ngi leen di nuyu waa Bëgg Fallou TV, di leen ziara. C'est madame le maire Néné Sonko, ci commune nord bi laa nekk. Ndox mi tey wàññeeku na.
Wàññeeku na lii ak ni mu baree nii nii nii.
2005 ba tey, 2005 ba tey ndox mi nii lañ dëkkee ak moom. Léegi li tax tey mu wàññeeku sax.
Waaw.
Monsieur le maire Adama Sarr daf fi indi woon benn pompe électrique, dafa lakkoon, ñu yóbbu woon ko réparation. Moom la ñuy xaaraat ni pour mu ñëwaat, pour mu mën ñu soulager ci ndox mi.
Mais yéen.
Ndox mi moom nii la ñu dëkkee ak moom. Waaw, ñun 700 milliards 666 millions yi ñuy wax ci inondation, ñun dégg lañ ci am. Plan Orsec boobu dégg lañ ci am.
Kon yéen jotu leen ci, xamu leen ci dara.
Dégg lañ ci am. 2005 ba tey nii la ñu dëkkee. C'est la première fois sax ñu gis un maire boo xam ne ni day ñëw fekk si ñu.
Dëgg la.
Guddi la fi ñëw fekk ñu fii, mu xëy andil ñu moto pompe. Moo tax ndox mi yem fi. Mais ñun ndox mi daaw def naa vidéo ci sama page internet, bu ku ko xool di nga ko gis daaw ci les inondations yu daaw yi. Ndox mi fii la ma yem. Kër gi c'était invivable. Yaa ngi dégg, ñaari nit ñoo daan génn di dem di wuti
li loo leen lekk ak yooyu, waaw.
Pour ñu mën a duggaat. Xale gis nga ni ñu rënkee nii xale yi. Mais heureusement que école tëj na, mais xale yi nga xam ne dañoo nekk di def examen, ci nii la ñuy xuusee dem, nii la ñuy xuusee ñëw.
Mais tamit li metti na ndax àddina dafa tëradi.
Sonn nañu torop, sonn nañu torop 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 torop. Le maire nous soutient avec ses maigres moyens. On se demande nag où est l'État, parce que kenn ku ci ne xam nga ne inondation de compétence su mairie, compétence su état la. Te ñun état boobu gisuñu ko sax, état boobu gisuñu ko, dégguñu ko.
Di ngeen ko gis bu soobee Yàlla, ndax fii Bëgg Fall TV lu fi nekk rek dañ koy jàllale, que ku ci war a jot di nga ko ci jot. Mais li metti na, metti na ni ngeen di dundee ni metti na. Gis nga ndox bi xar mi egg sa oom yi, ngeen yor ay xale tamit.
Waaw, moo ngi nii de.
Di ziar naa la bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, sonn ngeen de. Noo leen gisee lii tamit, inondation bi metti na trop, ak ngeen yor ay xale war a def seen activité, mënatu leen a def dara.
Waaw, mais dafa mel ni nag dafa yaatu ci Sénégal, metti na trop vraiment. Xanaa di masawu ñëpp rek, ndax ndox moom nit mënul dëkk ak ndox. Kon lii mbiru Yàlla la, waaye tamit loxo autorité yi tamit dañ ciy nekk, ndax ñoom ñoo yor suñuy mbir. Kon lii ñoom war nañ ci taxaw, parce que askan wu Medinatul Munawwara Sonn nañ trop.
Sonn ngeen moo wax dëgg bi Yàlla.
Kenn mënut a génn, nit ñi mënuñu liggéey parce que oto yi, ndox mi, gis nga tali bi, yoon yi waroon jaar yëpp, yoon yëpp am na ndox. Fi nii kenn mënul def sa benn activité ndax ndox mi. Bon, démb am na kii waa mairie Kër Massar, Adama Sarr, vraiment def na effort ñëw andi fi moto pompe électrique, mais après moto bi xaw a am problème, ci lañ nekk nii pour jéem ko, mais moom rek lañ gisagum.
Salaamaaleykum Bëgg Fall TV, ziar nañ leen bu baax, di leen jaajëfal. Tey dañoo ñëwoon Kër Massar Boune, laajte leen tey nan lañ doon dundee ak ndox mi ak taw bi ak taataa yi fi nekkoon ko. Damaa gis fii set nii. Sëñ bi, ziar naa.
Maa lay fay.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ci jàmm baax, ça va.
Waaw, fan yi nan ngeen dundee ak ndox mi ak fii ni mu meloon ba kenn mënu fee jaar?
Xanaa sonn lool, métti lool. Sun njaboot gi nag demuñu fenn, ñun demuñu fenn, benn activité doxul. Danoo mujj baare suñ tali bi ndax ndox bi doon na loo xamante ne lu sonal la. Te bun ba depuis 2019 ba léegi amuñu ci benn saafara. Defar nañ ñu canal ban yaakaar ñu dem wàññil ñu ko fii. Buñ ko bàyyee fii ci quatrième canal yi débouché wuñ ko, mënuñu cee am benn solution, day refoulé. Surtout ñun amuñu jàmm daal, depuis ban ñu ko defalee rek amuñu jàmm.
Kon ñoom dañoo defar canal yi ba pare bàyyi leen ak canal yi dem.
Ñu ko noonu chaque année lii la ñuy dund, 2019 ba léegi nag chaque année lii la ñuy dund. Fi ne nii buñ ko bàyyi woon kër goo fi dikk day fees dell, waaye nag dañ koo baare ba oto jaaru fi. Moo tax fi ne nii sax ñu xaw a am jàmm di wetu ak di wut ay saakoy suuf. Suñ xale yi kenn génnul, mag ñi kenn génnul ndax problème mu ndox. Unité 13 bi ak buun gi moom amuñu jàmm. Li tàmbalee dibiteeri ba teen ba amuñu jàmm. Ndox mi sonal nanu, sonal nanu trop daal. Suñ liggéey nag moom dara doxatu si. Ñun ñëpp ñu ngi toog suñuy kër di jéem a xool nun def ba dëkk suñ kër yi kese mooy suñ jàmm. Nan ñu dimbali buñ ñu mënee dimbali. Tey ji nag am na ñu xëy ñëw fi.
Ñan ñoo fi ñëwoon?
Ah, ñi ngi wax kii la, waa ONAS la, ñii naa du waa ONAS, ñii naan waa Delka ñoo fi ñëw. Waaye nag sant nañ leen, gërëm nañ leen, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla fay. Wax dëgg Yàlla jàmbaar lan daal. Solution bi tamit kaaw mi la, kii mooy kaaw. Kaaw kaay wax yow.
Yéen démb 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 rek fi dafa feesoon dell dell dell. Sànq ma jaar fi gis ndox mi jeex. Kon yéen waa solution amatoo leen seen.
Non, instant yii moom li fi waroon lu bëri def nañ ko, mais problème curage dañ manqué curage. Réseau bi daal curage da manqué curage. Dañ ko curé, bu ñu ko curé mu commencé dox normal. Des na fee si kanam fi mu évacué dafa am mbalit, dafa salte foofu tamit. Foofu tamit laaj na liggéeyaat.
Kon tuyau bi kan moo ko dindi ba ndox mi mën a jàll? Affaire yooyu fii dafa set sax, kan moo ko doon defar, yéen wala?
Set waaw, ñu ne waa Delta ñoo ko engagé.
Yéen a booloo man koo defar seen koñ.
Waaw, ak benn ndaw si dëkk fee ne tur bi nañuy fàtte. Si waaw moom waaw Assane Diatta daal lay àndal. Assane Diatta moo yebal oto bi mu ñëw fii waaw.
Ñoom ñoo ne yéen ndaw soos ak yéen yéen a jàppoo. Mais noonu la, bu fekkoon ne ku nekk da ngay jàppoo defar sa koñ, kon dina xaw a tane. Ku ñëw fekk si leen, ku demit bàyyi leen fi.
Waaw, si ginnaaw fii. Installé guñu machine bi de, mais.
Fan la bassin bi nekk?
Fii si gannaaw kër si baas yi waaw, ñàkk kese la, kenn amul, kenn defaru ko.
Mais tamit yéen jàmbaar ngeen, ñu ngi leen di jaajëfal ndax ku ñëw da leen a fekk si, fekk leen. Xam nga li ñu naan nit ki bu lay dimbali fekk la fa day gën a sawar que yéen dañ leen a fekk yéen yi ngeen di góorgóorlu di defar seen koñ. Kon ñi ñëw dañ leen a dimbali, dañ leen a fekk si rek, dimbali wuñ leen, dañ gën a yokku na gën leen a jàppale ndax fii metti na torop. Depuis fii heure ma fi jaare noonu lay mel, sonn ngeen, seen xale yi sonn nañ, mënatu leen a dem, mënatu leen a ñëw. Yaa ngi ni da ngay jaay, yaa ngi ni tëj nga sa place.
Tëj sama place depuis 4 jours ba mu tàmbalee taw ba léegi kenn liggéeyul.
Kon yow boo waree joxe dépense fan nga koy jëlee?
Xanaa la ma dencoon war koo jënd maa nga marchandise moom laa jël di ko joxe dépense.
Salaamaaleykum waa Bëgg Fall TV. Tey nag ñi ngi fii ci unité 13, ndox maa ngi nii sonal leen ñu tee génn. Ma ñëwoon nag gis benn soxna, ma koy laaj lañ la xam ci ndox mi. Ziar naa la bu baax.
Maa ngi delloo ziar soxna Maguette.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, maa ngi sant bu baax.
Waaw, lan ngeen di dundee ndox mi nii ak xale yi, sonn ngeen daa?
Sonn nañ moom, sonn nañ. Ndox mi daal moo ngi nii, ñoo ko gisandoo. Benn taw lañ taw, mi ngi nii daal, nii la demee. Kër yi fees nañ, mbedd mi fees nañ. Ñun ñëpp ñu ngi nii tonk toog ci buntu kër yi di xoole jaaxle te gisaguñu kenn tamit.
Lii chaque année day am wala mi ngi doog a am?
Non, lii chaque année, lii moom mi ngi bëgg depuis 2009 ba tey nii la ñu nekkee ak ndox mi.
Nii ngeen nekkee, gis leen ku leen ci dimbali sax, jéem leen a xam nga mën nañ leen a tànqal ndox mi te indi ay moto pompe, après ndox mi ñëwaat, mais ku leen ko sëkkal jàppale leen gisagu leen.
Non, fii daal depuis ba mu dalee am ba tey, 2009 ba tey, benn autorité la ñu mës a gis muy Assome Diatta. Daaw moo ñu dimbali ay moto pompe ak yooyu. Ba instant bi fi ñu toog nii moom la ñuy xaar.
Mu ne dafiy ñëw pour ñëw xool si ndox mi. À part loolu nag, mosuñu gis maire, mosuñu gis keneen, mosuñu gis benn autorité. Ñun ñooy def suñuy moyen bopp rek ba ndox mi deñ, ñu toogaat.
Mais moom it bu ñëwee, bu leen indilee moto pompe yi, doo leen ko jéem a posé benn question, jéem leen a jàpp, ndax chaque année muy ñëw, yéen ngeen di sonn nii tamit, xam nga metti na.
Waaw, moom daaw la fi ñëw, gis situation bi, dimbale ñu. Léegi diggante bi ak élection yeeg yooyu, mu ne woon dina ñëwaat pour jàppale ñu, xool ñu canaliser. Xam nga affaire yi tourné mal, ga jotul gagné mairie bi, parce que loolu lañ diggante woon daal, bu gagné mairie bi jàppale ñu canaliser ñu. Mais affaire yi tourné mal, nit ñi wor ko, affaire bi demee nii daal. Waaw, ba tey ci moom la ñu amaat yaakaar ba tey, parce que ba tey moom moo fi taxaw pour ñëw xool si waat ndox mi, pour defaat ci ndimbalam.
Daal moom rek ngeen fi gis yéen?
Moom daal lañ fi gis daal.
Kon nag kan nga war a woo pour keneen ku leen mën a dimbali, ndax tamit ñaari loxo ñoo dàq?
Waaw, instant bi moom comme am nañ maire bu bees, ah, ñun tamit ñu ngi koy tàllal loxo rek pour mu ñëw jàppale ñu ci ndox mi, parce que tamit lii métti na. Ay jaboot lañ, suñu xale yi ñu ngi nii tonku, amuñu, ci ndox mi la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan, biir kër yi foos yeeg yëpp di ball. Xam nga loolu tamit neexul. Ñu ngi koy tàllal loxo moom it, maire bu bees tamit mu jéem a wane boppam tamit, ñu xam ba xam ñun li ñu bàyyi ak li ñu jàpp bu ci tane daal. Waaw, ñu ngi koy tàllal loxo daal.
Kon nag maire bi yaa dégg lool, nan la tudd moom maire bi?
Maire bi Adama la tudd, mais nag Adama Ndiaye moom la ñu wax ne moom la muy maire Kër Massar bu bees bi.
Kon nag Adama Ndiaye, ñëwal def lu kenn mus a def, ñëwal dimbali waa gox bi, soxla nañ la, ndax ndox mi sonal la, waa Unité 13 sonn nañ torop, seen xale yi mënatuñoo dem fenn, ñoom it mënatuñoo dem fenn, ku leen dimbali ñu jël. Loo gaaw ak nguur gi, képp ku ko dégg, Bëgg Fall TV mi ngi daw, ku ko bëgg gis di nga ko gis, ngeen ñëw dimbali waa Unité 13, sonn nañ. Maa ngi lay jaajëfal.
Waa kay, jërëjëf soxna Maguette, ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Waa kay.
Asalaamaaleykum waat sama gars yi, maa ngi leen di nuyuwaat rek. Gis ngeen fi ñu jaar nag, ndox mi bari na lool. Jaar nañ Midina, jaar mbeddu marché, dem nañ ba teen ba, foofu yëpp jaar nañ fa, mu fees dell ak ndox. Wax dëgg Yàlla, askan bi sonn nañ, jaaxle nañ. Ku leen dimbali nag la ñuy xaar. Yéen waa nguur gi, yéen nga xam ne yéen ay kilifa yi, kilifa réew mi, loo leen dimbali askan bii ñu jël, ndax sonn nañ. Gis nga damaa xuus a xuus ba sonn, ñoom ñi ngi nekk ak seen xale yi, mënuñu lekk, mënuñu dem, mënuñu ñëw, borom kër yaa ngi tëj seen i place. Ndox mi sonal nañ waa banlieue bi, surtout waa Kër Massar. Ñi ngi woote nag di ñaan dimbal, lépp lu waay mun bul xeeb, ñëwal dimbali leen, sonn nañ torop. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax na, di jaajëfal sama caméraman yi ma àndaloon, naan leen nag ba beneen yoon, man ak yéen ci li Bëgg Fall.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.